Waaw, ni mu demee, ñu ngi sant Yàlla bu baax nag. Xam naa Yàlla ci surtout ndox mu sedd, ndax mën na naa gën a garaaw nii, ndax boobu daa ñëw jub ci doodaan bi, làmb frein, frein yi nekkatu fa, mu dévier oto bi nekkan ci kanamam, bi nekk ci kanamam, jàkkaarloo beneen oto boo xam ne def à face di ñëw, mu mbëkkanteeg boobu, boobu jàll, mu continuer, fekk benn camion moom la ci kanam di ñëw. Heureusement camion ba tamit dawul, bi mu ko séenee daa taxaw, mu mbëkk foofu taxaw. Heureusement ay blessement rek ñoo fi am, mais amul mort daal. Mais nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, waaye noonu daal la demee. Non, dawul bu baax sax, daa làmb fekk fa dara, ndax daa jub doo daan bi, frein amul frein, fekk am na benn oto bu ne ci kanamam, bu deman day mbëkk boobu, mu dévier oto booba, fekk am na benn oto bu doon génn nag di ñëw, mu jaar face à face boobu benn 4x4 bi mu face à face 4x4, 4 baat jëme boor, mu continuer jàkkaarloog benn camion. Camion dama ko séenee moom daa frein taxaw xaar ko, boo xaaru woon moom bu ndajee day gën a métti, mais camion bi daa frein taxaw xaar ko. L200 boobu nag moom bi mu génn doodaan bi, kooku la face à face la bi ndajee ñoom ñaar nag. L200 bi daa jaar, daa jëme côté, mu continuer jàkkaarloog camion bi. Waaw, camion bi nag daa frein xaar ko, mu mbëkk taxaw. Fii mooy ci commune Taïba Ndiaye rek, bala ngaa egg Daaru Xuddoos. Touba lañ jóge quoi, ab koor lañu yóbbu woon. Sama papa moo gaañu woon, moom lañu yóbbu woon Touba ba ñëw nii. Koor waaw, moom yóbbu woon bay ñibbi nii. Waaw, Cheikh Thioune.
Koor bu ñu yóbbuwoon Touba, bi ñu demee bay ñëw, bi ñëwee ba ci doodaan bi, booy bi daay ñëw freiné, fekku ci dara. Léegi fekk 4x4 bi mu ngi jógee côté Mboro, ñun ñu ngi jógee Tivaouane doon ñibbi. Léegi kat booy bi nag bi mu freiné fekku fa dara nag, léegi oto bi ni mu dalee ci doodaan bi, oto bi daa bondé. Bi oto bi bondé nag dafa perte contrôle, daal di dem gauche. Xam nga 4x4 baa ngi waaj a jàll, léegi avant la xaw a jël 4x4 bi dem. Bi 4x4 bi demee nag mu wuti ko, léegi ñu daal di daje. Bi mu tamponné 4x4 bi, 4x4 bi dem ne mu ñëwaat ci tëli bi. Waaw, mu indiwaat ko ci tëli bi. Mu ko indiwaat ci tëli bi nag, camion bi di ñëw nag. Léegi ci lay manœuvrer noonu di manœuvrer, fekk camion bi moom teel na ñëw seen moom chauffeur bi jàmbaar la, chauffeur camion moom jàmbaar la trop moom. Man chauffeur la, chauffeur camion la, mais dañoo teel a gis taxaw. Bi mu gisee ñoo 4x4 bi rek ci la teel a freiné taxaw. Bi ni bi agsi ci moom ba oto bi sedd na quoi, ba vitesse bi perdal na. Ñu raat ci dal noonu, niñ ci dalee taxul mu métti lool quoi, mais am nay blessé waaw. Mais Njaga Njaay la, xam nga roon siège yeeg yooyu moo blessé gars yi. Am na ñaari yu xaw a garaaw nag, kenn ki gaañu na ci bopp bu xaw a garaaw, keneen ki moom tàng loxo bi moom problème nii, loxo bi waaw, mais boobu moom moo ci gën a garaaw parce que 10 personnes wala 11 waaw, 10 personnes wala ñi ci des moom ay xos-xos yu ndaw la ñu am moom. Kenn ki daal moo ci gën a garaaw le moom, kii gaañu ci loxo bi nii. Kenn ñàkku ci bakkanam, kenn ñàkku ci bakkanam, kenn ñàkku ci bakkanam. Sant Yàlla rek, sant Yàlla, ndax chauffeur camion moom bu taxul woon moom dina doy waar lool. Kon moom yaakaar naa ñiy génn ci car bi du bari moom. Man chauffeur la, maa ngi jàkkaarloo action bi waaw. Waaw, chauffeur camion bi moom moo jara kii moom. Ñu ngi doon ñibbi benn village bu ne Mboro, Touba Tawfeex, Touba Ndiaye rek parce que.